Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
إخراجه إلى البلاد النائية ونال فيها فوق سمع سارية. سبب خيبتي أن الله أراد أن أنال منه جاها وأن أكون شافعا لقومي وأن أكون خادما في دومي وأن من تسبب لا يدخل في رحمة الله ونار يدخل. الضر والنفع من الرحمن ليس من البلدان والسودان. الضر والنفع من الجبار ليس من الفجار والأبرار. الضر والنفع من الوهاب ليس من الأعداء والأحباب.
Asalaamualeykum mbokk yi fi teew, ñu ngi leen di jottali nuyoo bu bàyyi ko ci Sëriñ Thierno Faly Diouf, xalifa Sëriñ Aliou Diouf Lambaye. Yàlla na fi yàgg te wér, ànd ak doomam yi tedd yépp, kër Sëriñ Aliou Diouf Lambaye, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Sëriñ Abdoulahi Diouf mi ngi xalifa Sëriñ Thierno Diouf Lambaye mi ngi nii, ànd ak ay doomam ak ay rakkam ak ay jëwriñam. Sëriñ Ahmadou Diouf moom Sëriñ Mouhamadou Fatou Diouf mi ngi fi, ànd ak ay rakkam ak ay doomam ak ay jëwriñam. Sëriñ Daam Jàbba moom Sëriñ Basiiru Diouf mi ngi nii toog, ànd ak ay rakkam ak ay doomam ak ay jëwriñam. Sëriñ Basiiru Diouf moom Sëriñ Xasan Diouf mi ngi nii toog, ànd ak ay rakkam. Sëriñ Alxaaji Diouf moom Sëriñ Masamba Diouf mi ngi nii toog, ànd ak ay rakkam. Kon Sëriñ Jiili, Sëriñ Thierno Faly dafa wax ne moom njaboot ji mu àndal, doomi boppam yi ak ay sëtam ak ay taalibeem, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, bis bii nga woote te dundal ak bokk rekk tax nga woote ko, ak it xam ne ku am wayjur wu góor am nga wayjur wu jigéen, te sa wayjur wu jigéen Sëriñ Thierno Diouf Lambaye meññ ko, tax bis bi nga tuddee ko Sëriñ Xali Diouf Lambaye, moo tax bi nga leen ko cëralee, koo gis ak koo gisul jàppal ne ñëpp ñëw nañ, góor ñi ak jigéen ñi. Fu fi waaye mën a nekkit, xelam a ngi fii tey jii, ñëpp ba ca ñi ci bitim réew, kenn ku nekk ngi woote, ñi mënta ñëwit ñu ngi ñaan nga yàgg a woote bis bi te amee ci ngërëmul Sëriñ Fallu ak Sëriñ Abdul Fatah. Sëriñ Jiili mas na wax Sëriñ Thierno yàgg na ci jamono boobu ngay màggale ci biir këram ga ca Touba. Mu am bis nuy waxtaan, ma ne ko yonent yi lay dañu daa ñaan sët yu mel nii sa sët bii, ay sëti sëti sët. Kon nag noonee nga xamante ne bii ñu baax ña dañ ko daa ñaanee, loola jógu fi, mooy sa teewaay bii, mooy sa toogaay bii. Lii nga def lu rafet la, lu baax la, ndax Sëriñ Fallu bu kenn rekk doxee sa diggante ak moom, Sëriñ Thierno Diouf Lambaye kenn rekk dox sa digg ak moom, am nga kër way juru góor mu matale lépp ci wàllu càng. Waaye bu dee ci wàllu taalibe it, am nga kër way juru jigéen woo xamante ni bii wàllu taalibe lépp matale na. Te doxinu yoon wi moom, ginnaaw ba ngeen doonee ay sang, sang bi ci gën nag mooy ki def sang ba noppi nu ngoo doon ab taalibe. Te fii nga xamante ni bii tey sa maam ju baax ja daa waxtaan ak yow, ngay waxtaan ak moom, muy Serigne Thierno Diouf Lambaye, rafet naa njott ci ne ab taalibe moom xanaa lu mu ca xamut, waaye lam ca xam lépp wax na la ko nga di ko dégg. Sant nañ Yàlla it bi nga xamante ni bii yëmut ci mu wax la ko rek, dala ko wax ba noppi nga di ko jëfe. Kon ñi woote nga, Sëriñ Fallu mi nga xamante ne bii tey moom ngay fàttaliku di ko sant, te murit yépp ak jullit yépp war koo ànd ak yow, cër mënta gën a rëy loola. Tudde gii nga ko tudde sëriñ Aliou Diouf it, nga xamante ne bii sëriñ Aliou mii nga ko tudde, lépp daraam daa génn sëriñ Touba. Ndax li ma ci jot a wax lu néewagul néew, muy soxna Walimata Jenn mi nga xamante ne bii moo meññ sëñ Thierno Diouf Lambaye. Sëriñ Aliou Diouf Lambaye bi mu demee, bi sëñ Touba demee ci géej gi, dañ koo yeesaloo Touba, këru Touba ga ñaari yoon. Ba mu ñëwee yoon wu njëkk wa, dafa fab soxna Walimata Jenn jox ko soxna Hawa Bousso mii way juru sëriñ Mouhamadul Fadil, mu nekk fa 3 at. Kon bu loola amee, Yàlla dogal nga génn ci diggante boobu, fekk nga yow ñu fàggul la démb tey door a ñëw. Ndax kat góor ñi moom daanañ leen joxe, waaye nga joxe sa soxna, te booba soxna Awa Bousso la ko jox, mu am fa 3 at. Ba muy dellu si waat di yeesalub ñetteel ba, ca la ko soxna Awa Bousso door a joxaat soxna si, ne ko yaakaar naa loo bëgg, noo bëggan mu mel ni mel na ni, loo bëggan mu nekk ci nekk na ci. Kon kookee tey moo meññ sëñ Thierno, sëñ Thierno meññ soxna Mariama mi nga xamante ni moo la meññ. Kon génnoo sëñ Fallu fenn. Mi ngi ñaan nag nga yàgg a woote, ñu yàgg laa wuy si, te nga amee ci ngërëmul sëriñ bi. Mi ngi ñaanal sa waajur bu baax wi it, sëriñ Abdul Fatah, fa nu gudd lool wa ànd ko wér, te xam ne yéen ñi di ay doomam day mënu leen koo fay te deseelu leen dara. Ndax tey jii jaarale gi leen suñu borom jaarale ci moom lay xaqam ci yéen matal na ko. Ndax tur yii mu leen tudde, ndax lay jiit tur wi, nit da nga koy wutal waajur bu baax. Te xam nga ni lii ma wax fii tey, ñooñee meññ sa waajur wu jigéen, kon wutal na la waajur bu baax. Ba mu la wutalee waajur bu baax it, nga gane àddina, tudde na la tur woo xam ne fii nga toll tey, bu ñu la tànnal ci diine ji tur wu gën wi mu la tuddee, doo mën a tànn tur wu ko gën. Ba nga matee jàngit, jàngal na la nga jàng alxuraan ba mokkul rub, bind kaamil, jàng xam-xam ba ne ar, mu def lépp taalibeb Sëriñ Tuubaa nag. Nga doon taalibeb Sëriñ Tuubaa boo xamante ni moom ngay waxee, moom ngay doxee. Kon sëriñ Abdul Fatah moomu, loolu yi mu def ci yow te defal ko ñëpp, noo ngi ko ci sant, di ko gërëm, di ñaan suñu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram. Moom nag dafa am tawfeex, tawfeex sëñ Fallu, ndax tawfeex sëñ Fallu ji bi ci jëkk rek mooy képp ko xam sëñ Fallu, boo ko ne jàkk doo laaj ne kii kuy way juram. Kon loolu ab nuyoo la bu ñuy tàmbalee ba àgg ca barab ba, door a gën a yaatal kaddu yi, ndax sa kilifa yi dañoo xaw a sonn. Ñu ngi jéggulu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waykat ba dafa wax Sëriñ Fadilu ne ko: ñëw naa fi yow de, sa ëttu waajur ba nga xam ne mooy jëwriñu yonent bi. Ku itte masa tax a jóg, moo xam ci saw yaram, moo xam loo bëgg, boo wàcc ci ëttam ba, bala ngaa dellu itte ja faju. Yamna alxadima allasi ma xalla saaxatahu mustanjidun xattu illa naala hazatahu. Kon ëtt boobu mooy ëtt bii. Li ma ci wax ci gàttal rek, aaj yëpp na faju.
الدر والنفع من الوهاب ليس من الأعداء والأحباب. الدر والنفع من الوهاب ليس من الأعداء والأحباب. أول ما ابتدأ به القديم تعلق بمن له تقديم. أول ما ابتدأ به الخديم تعلق بمن له تقديم. أول ما ابتدأ به الخديم تعلق بمن له تقديم. وزال خدمة عام جيسسي وقلبه أدمر من أسسي منسلخا في جيسس من خير رب الورى خديم حسن خير.
لي ذاك زمان.
Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.